Nekk ci contexte boo xamante ne mbirum vote bi ngay wax ni ab mbirum élection yi, xel daf ci xaw a tey bu ñu gisee li nga xam ne moom mooy xew actuellement. Je prends un exemple, Amadou Ba bi nga cité léegi léegi, gis nañu ko muy def tournée tranquillement ci biir réew mi, alors que récemment rek investiture bi ñu buy waa Pastef bëggoon def, dañ leen ko xañ ba ñu mujj daanaka di làqatu ci ay salle ngir di ko fa defee, rawatina coowal fichier nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dégg. Ndax circonstances yi mën nañ ci wax élection yoo xam ne dina jaar yoon, wala di ngeen ci mën a def sanction boobu nga xam ne moom ngay wax?
Xam nga, élection ñaara am. Gis nga loolu, ñoom ñu ngi ñuy campagnal. Ñoom ci seen bopp. Ñun la ñuy campagnal. Ousmane Sonko la ñuy campagnal. Parce que Mohamed, ci presse nga nekk. Boo xëyee di def revue de presse, ban tur la ñuy gën a tudd?
Ousmane Sonko.
Jeex na. Booy def ay tournée politique, looy bëgg ñu wax ko? Du sa tur nga bëgg na bëgg ñu tudd ko. Benn rek ngay dégg, Ousmane Sonko. Da nga dégg ñu tudd 10 Ousmane Sonko, soog a tudd benn Amadou Ba wala genn wàll Amadou Ba. Mais jeex na, carte gi leer na. Kon li tax Ousmane Sonko nekk li mu nekk, état moo tax mu nekk ko, gannaaw Yàlla. Parce que état moo jaarul ci yoon, liggéeyatul, lekkatul, naanatul, topp ci gannaaw Ousmane Sonko rek. Bu ko defee nag, njabootam yépp nag wëlbati ko ne kii li muy dàqee kii ak li mu koy toppee, am na lu ci nekk lu ñu war a xam. Mohamed, billaay mën nañ bañ a campagne sax, mën nañ bañ a campagne. Ah, man de li ma xam fii ci gox bi ma nekk, mën nañ bañ a campagne. Parce que lu ñu gox bi ma nekk muy Mermoz Sacré-Cœur, gox bi ma nekk muy Baobab, li ngay xam mooy ni li ngay xam mooy na mu daan demee. Nu ko raw lay demee, parce que ñi lay gis dañ naan la mbir mi leen dal nii ak mbir mi dal président Ousmane Sonko, bu leen ci sonn. Dañoo toog nii di xool rek, di xaar bés bi. Ñu sànni ji Jamra, toroxal saytaane.
Imam, adversaire bi nga xam ne moom moo nekk seen kanam di Amadou Ba, le président Macky Sall désigné ko, dafa mel ni da ngeen ko, bon, bu fekkee mën naa ko waxee noonu, nawloowul en tant que candidat.
Man maa ko gagné élection yi weesu Parcelles Assainies. Man maa dugg. Maa dugg maa dugg ak Ousmane Sonko Parcelles Assainies, gagné ko fa.
Da ngeen jàpp ne
Maa dugg ak Ousmane Sonko ci këru diine yi, ñoo ànd bokk. Dugg ci këru diine yi, mu campagne jiitu, ñu gagné leen fa. Te loolu dara wàññiku wu ci. Mohamed, li ma lay wax, xoolal, da nga ko fekkee yow. Këru diine yëpp, kontel ma. Këru diine yëpp, ku ci nekk ñañu fa teg sax, ñu nekk ay maire wala ñu teg leen fa ñu nekk leneen ak lu mu mënti doon, dañ daan wax di jooy ne na fi Ousmane jaar rek. Ousmane jaar fi, ñu ne saye. Ñu xëy raxas lépp. Nga defee ni sawxa ak mahabba ak détermination ba nekkoon ci 2022, nga foog ni ci élection législative yi, municipales yi ak législative yi, nga yaakaar ni dafa wàññeeku. Yow xam nga ndax dafa wàññeeku wala dafa yokk? Tension bi mësta wàcc, dafa gën a yéeg. Li nga xamante ni l'injustice la, réew mi dem bañ ni réew mii de justice amatu fi. Booba la garaaw, mënatuñ ko defar. Kooku ngay tudd nag, bu jógee amul benn werante. Mais yaa ngi fàttaliku, yàlla na ko Yàlla dolli wér ak sutura, président Ablaye Wade. Xam naa booba xale nga wala boog booba duggagoo ci lii. Dernière campagne am bi muy def meeting de collectif xawma Mbàkke, mais la fa tuuru ci ay nit. Non pas sax fi la wax ma Mbàkke sax, bi muy def, bi mu defoon fii wetu kër Cheikh Béthio Thioune. Mais li fi tuuru ci ay nit, Ablaye Wade da maître Ablaye Wade dafa génn ñëw ne c'est fini. Jeex na. Opposition bi am ñu ciy rap rap ne ah, lii de doy na waar. Mbaa xoolal ba 18 heures di jot wala ba 16 heures, 16 heures. Et ñoom Canada ak yooyu commencé joxe seen résultat. Ñu naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Loolooy xewaat. Mais yow yaakaar nga ni fii yow sa xel, yow mi taxaw, xam naa doo ci tontu parce que journaliste nga. Mais yaakaar nga ni diaspora bi, foofi dugg, France, Belgique, Allemagne, Italie, Espagne, foofuy dugg, yow taxaw, jëmm jooju ngay tudd gañe fa Ousmane Sonko. Te dama ni la Sénégal, dama la bëgg a yee nga am benn natt booy natt. Mos nga gis ku gañe raafal diaspora bi yépp, perdre Sénégal? Mos na am?
Non.
Waaye carte gi jeex na, Mohamed.
Jarbaat, carte gi jeex na. Yéen a sonn di wax nii rek, seen yoon la nag, parce que da ngeen di liggéey di ci tedd. Mais dama la bëgg a xamal ne la, yéen ñii sax di ay journaliste ak animateur, sant leen président Ousmane Sonko te ñaan nag mu yàgg fi, ñaan nag mu wëlbatiku ba lii mu nekk nii dañ, parce que ñoom dem nañ ba liggéey ci liggéey boo xamante ni dañ bëggoon ñu fàtte ko, tourner page am. Mais mënuñu ko fàtte. Xam nga lu tax? Dëgg la, dëgg kenn du ko fàtte. Alxaqu yaalu wala yu'la alayhi, naam, fa munkirul xaq fi lxusraani wa diini. Mohamed, mënoo ci dara. Dëgg moom bu feeñee, jàppal ni dëgg feeñ na rek. Man dama nekk ci di am achat yu ma doon def, am ku ma woo ne ma di tëb di fecc naan ma ni ñu koy tuddee ti ki jàll nii, ki jàll ci parrainage yi.
Jomaay.
Jomaay jàll na. Ma ne ko mais loolu ñun taxuñoo jóg, ñun taxuñu jóg. Mais amuñu Habib Sy, amuñu Cheikh Tidiane Dièye. Ah, mais Jomaay bu jàllee dañuy sant Yàlla, mais duñu tax a fecc. Xam ku ñuy ki ñu intéressé, ki mu commencé ak ci ki muy jeexe, muy président Ousmane Sonko, Mohamed.
Mais ci moom la jeexee boobu itam jaaxal na ma.
Waaw, xam nga yaa ngi fi, maa ngi fi, parce que dañ ko tegagul ci lu leer luy wane ni lii mën na ko tere bokk élection. Wax ma luñ ko teg. Bu dee affaire Mame Mbaye Niang bi, def nañ rabat d'arrêt et gëgul, xam nga. Loolu mënu ko teree doon candidat, te même bu fekkoon ni jeex na procédure bi te du ko empêcher pour mu nekk candidat. Beneen bi ci des, Conseil constitutionnel, lan lay indi loo xamante ni nee na war na mën a tax mu bañ a doon candidat? Da ngaa manqué benn pièce. Pièce bi balaa ñu la koy expliquer nu mu demee ak lu la ca jot, loolu lu tax ngay dajji sama enveloppe te teewuma. Nga woo gendarme yi ne nañ ko génne. Mohamed, xel du jariñ lu dul xalaat. Nga woo gendarme yi ne na génn. Nañ delloo siwaat xel yi, Mohamed. Surtout ñoom ay sage lañ. Te dafa am lu ñu leen yaakaare. Te gis nga, wallaay Macky Sall day dem. Am na loo xamante ni ñoom bu mu leen ko jaral. Ñoom nag ñun dañuy am limite ci ñoom, parce que dafa am fu ñu war a yem ak ñoom. Parce que seen cër la. Mais dañ leen di sàkku, di leen ñaan rek ni nañu bàyyi xel ne kii di Macky Sall pare na, day dem. Nañu bàyyi xel ni kii di Ousmane Sonko dafay daagaan laaj baatu askan wi. Li fi ak mu ngi yor lu ko koy mën a may pour mu laaj ko ko. Li fi ak mu ngi yor luy justifier ni dañ ko koo xañ te waruñu koo xañ. Ah, ci légalement waruñu ko ko xañ. Nañ ko nangul xañ ngañ ko koy xañ, ñu delloowaat ko àqam ak yelleefam, comme ni ko juge bi nekkee Casamance defe ak comme ni ko juge bi nekk Dakar defe. Su ko defee xelu nit ñi mën a dal ci justice su Sénégal, nga xamante ni ëllëg defar ko day yomb. Beneen bi ci des, xelu nit ñi mën a dal ni bu fi kii nga xamante ni jóge na fi ba pare, bu pare tàggatoo, jox kele bi président Ousmane Sonko. Ñu ñaanalante Yàlla, ñu seet nag nu ñuy def ba régler Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo yore woon Sénégal.
D'accord. Ba tey ci ñooñu nga lim, ku si mel ni Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne jamono ji validé nañ ko ci mbirum parrainage bi, ku ci mel ni Habib Sy nga xam ne jàlloon na, ak Cheikh Tidiane Dièye, foofu dañu fay jàngat benn mbir rek, mooy dafa mel ni projet bi, parce que ñu bëri dañ daan dégg ñuy wax ni ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, moom la nit ñi gëm, moom lañ jël teg ko ci kaw ñëpp. Mais à un certain moment dañu dem ba sentir ne même bu ñu retiré Ousmane Sonko, projet boobu dafay wuy di dox ak yeneen i tànk. Loolu nan lañ ko mën a jàngatee? Mu mel ni mbir mi basé wul rek ci benn jëmm.
Xam nga ni ñu koy jàngatee, dama lay delloo si ci li nga gëm, muy diine bu mu mënti doon. Dafa am livre bu la symboliser diine boobu. Gis nga livre bi, dafa am ku koy interpréter. Kuñ ko jox ci loxo mu koy interpréter. Kooku moom lañ la booleel. Mais kooku du moom dong, parce que repère am moom ci livre bi la. Léegi bu fexee ba xamal la livre bi yow, jeex na. Boo ko gisee ak boo ko gisul, livre bi ngay xool. Diine bu mënti doon nag laa la wax, livre bi rek ngay xool, xooloo leneen. Foofu la, foofu explication yi du ko weesu. Léegi nag président Ousmane Sonko ñëw na. Depuis 1900 xaw ma 2000 lan, 2014 su ma juumul, wala xam nga ren la seen 10 ans. Seen anniversaire 10 ans.
4 janvier 2014 la.
2014. Ba léegi ñu lëlu am lu ñu xalaat ne dañ koy def pour changer doxalinu réew mi, changer doxalinu Afrique. Loolu ñu bind ko, rëdd ko, teg ko. Mohamed, loolu laa la misaala rek ne la Dafa am ku ñuy tànn ne yow yaay jiite, ndax 10 nit yu nekk yuy dox. Yaa ngi may bàyyi xel, 10 nit yuy dox, kenn nit rek la ñuy bunge, Mohamed. 10 nit yuy dem, kenn nit rek la ñuy bunge. Oto boo dugg yow mu nekk cinq places, benn chauffeur mooy toog supporter bakkanu quatre places yi ci des yëpp. Boroom quatre places yëpp dañuy wéy ci ndigalal li leen chauffeur bi di wax. Bu ñu bëggee musal chauffeur bi, musal seen bakkan. Loolu mooy Ousmane Sonko. Indi na benn loi, indi na benn livre, indi na benn tëralin, doxalin woo xamante ni Sénégalais yi accepté nañ ko ak seen ñaari loxo. Léegi loolu ñu accepté tey, Ousmane Sonko nekk fi wala Ousmane Sonko tukki, bu mu ci mënti doon, dañuy jàpp ne keneen ku mënti ñëw, mission ba da koy dox. Du ci trembler, du ci bégee, du ci reculer. Moo tax ñu ne la benn slogan la ñu amee: koo ñu joxoñ, ñu dagg. Bu dul yow président Ousmane Sonko fee nga tëdd, koo ñu joxoñ ñu dagg, parce que xam nañ ni naibu rais ka rais, naibu rais muy ki wuutu président, mais moo yore kàddu président. Jomaay, bu fekkoon ni Jomaay daf di gan ci don de soi bi, bu fekkoon ni ga Jomaay daf di gan ci li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko di doxal, mais nga ni waaw, mais moom ak Jomaay ñoo ko sosandoo.
Waaw, li ci impressionnant loolu la mooy boo tegee Diomaye dafay mel ni daanaka c'est la même chose li fi nekkoon moom moo fi nekk ba
Waaw, mais nit ñi moo tax ma ni la religion la ni nga koy mën a jàppe pour ma waxal la ko. Dafa mel ni religion, dama lay wax sax ci li ma gëm man. Dafa mel ni religion la, nga ni leen kaay la ñu ànd gëm Yàlla, kaay la ñu ànd topp Yàlla, kaay la ñu ànd moytu lii. Loola dañuy xam ni ñoom dañ ci gis seen njariñ, waaye du sa njariñ yow. Kon boo fi jógee, keneen ku mënti ñëw wala nga joxañ keneen, mais day dem. Man ci li ma maîtriser muy wàllu diine, yonent bi bi mu fi jógee am na ku ko wuutu. Kooka ba mu fi toogee di saxaaba wuutu ko fi, moo xam Seydina Aboubacar la, moo xam Seydina Omar la, moo xam Seydina Ousmane la. Mais nit ñi dañu rangé wu ci seen gannaaw. Ixtilaafaat nag am na fi, wuute nag am na fi, mënul ñàkk. Mais kii nag Yàlla defalagu ko lool. Yàlla lim ko defal mooy ni dafa taseeg ay njaboot yoo xamante ni, macha Allahu taala, gëm nañ ni moom la te moom jógeegu fi. Dañ ko noot, teg ko ci lu dul dëgg, teg ko ci benn ruq. Mais loola ñun suñu bëggee réussir mission bi mu doon dox, dañuy fexe ba mission boobu taxaw, ñu taxawal ko ba pare nag ñu dem jëli ki ko génne, ki ko incarné, ñëw teg ko fi ne ko doxalal.
D'accord. Alors le président Macky Sall, jamono ji defe naa matal na 12 ans yoo xamante ne nii moo ngi ko nekk ci bopp réew mi. Bëri na xëy na lu ngeen ci dénoncé ci ay jëfam wala doxalinam ci moment boo xam ne egg nañ ci koo xam ne jiite na réew 12 ans, ñu dem ba jàpp ne lu matul 2 weer moo ko dese ca bopp réew mi tam war a dem. Ban taxawaay, donte xëy na bëri na lu ngeen dénoncé, ban taxawaay tey jii ngeen xam ne bu ko taxawee woon xëy na mun na Li ci des mën naa rafet.
Mohamed, du xëy na. Mohamed, du xëy na. Premier li ñu njëkk a taxaw Sénégal, fi mu lay njëkk a jàppe ci départ bi mooy sa kàddu ak sa jëf. Am na ñoo xamante ni dañoo luubal alalu réew mi. Ñu toppoon leen. Ñu mat 25 et quelques personnes. Mais am na ñoo xamante ni maa ci bës sama conco. Ku la ko sant? Alalu askan wi nga wax. Maa ci bës sama conco. Mooy ñi nga xamante ni nangu na ñoo ñëw fekk si la, ànd ak yow. Benn. Beneen bi ci des, ñu gis ñoo xamante ni dañu def loo xamante ni yoon wi nga tëral da koy tere. Ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu ci biir réew mi di def lu leen neex. Keneen ki nga xamante ni yaakaar nga ni bokku leen xalaat def loola wala mu def leneen lu gën a néew loola. Waaye nan nga mën a comprendre yow benn waay génn fee ne diw dafa sàcc 29 milliards? Benn waay génn fële de bu bokk ci ay syndicalistes yooyu, ne diw dafa sàcc 29 milliards, li koy firndeel mu ngi nii. Ñu bàyyi kooko, waxuñu ko dara. Président Ousmane Sonko génn relaté la mu waxoon ne waaw, lii moo ci am. Yow nga jàpp kooka daal di koy commencé ne ko danañ la dugal ba dugal la ci lu lay ñàkkaloo ëllëg nooy jiitee réew mi. Loolu ban yoon la? Yu demee noonu dafa bari. Nit ki taxaw ni diw dañ ko war a rey. Ousmane Sonko dañ ko war a rey.
Nga dégg ko. Est-ce que man sañ naa taxaw kenn ci ñoom mu tudd leen tey fii naan dañ ko war a rey? Bu subaa procureur moo may jël si. Loolu nag moo nekk yu bëri yoo xamante ni l'injustice bi dafa fës ba nga xamante ni tey neewuñu Macky Sall liggéeyul. Man sama xaqullahi taala laay wax. Mais liggéey dafa am yoo xamante ni boo ko échappé, dootoo loo mënti def. Loo mënti def du feeñ. Xam nga mooy lan? Boo nërmee les jikko yi, boo tabaxoon ay château tamit, nit ñi dëkkee château yi du baax parce que jikko yi defarul. Loolu mooy problème mu Macky, président Macky Sall. Train yaa ngi daw, BRT yaa ngi daw, ñu ngi naan école yeeg tali yeeg yooyu yëpp, tabax ville bu bees Diamniadio, mais da nërmeel jikko yi, nërmeel jikko yi ci wax lu dul dëgg, jël loo moomul, xas gor, toroxal gor, suufeel nit, yëkkati sa bopp. Li nga bokk ak ñëpp, ñu mu wóor la ne la jaar nañ ci loo xam ne li nga bokk ak ñëpp, li ñëpp bokk, li ñëpp bokk. Nga gis kenn koo xamante ni daf ni ko France, le cas de Covid bi fi amoon, 1000 milliards.